Di commenter message bi nga xam ne moom la le premier ministre Ousmane Sonko posté ci Facebook am sànq.
Naby Vision.
Lan la wax ci message bi ak lu tax mu wax message boobu? Loolu moo ëpp solo. Message la boo xamante ne nag dafa am sens, dafa nekk message buy incarné lu ñuy wax panafricanisme. Mais ban casquette la Ousmane Sonko sol foofu? Dafa sol casquette comme le président du parti Pastef les Patriotes. Kon donc casquette boobu lay sol foofu, mais solu fa casquette premier ministre. Lan la wax? Dafa wax ne français yi dañoo bëgg ñu xam ne ñoom dañoo war a xoolaat seen méthode, maanaam la woon woni na ñi ngeen ñu yaakaare woon ak léegi bokkatul. Léegi dañoo am jeunesse bu consciente yi nga xam dañoo xam les enjeux du développement, et maintenant dañoo xam dañoo nekk face à un pays libre de choisir ses partenaires, un pays libre aussi de choisir la forme de la politique qui lui convient. Donc loolu nag moo leen wax ni dafa am benn histoire bi ngeen wax Thiaroye 44 en 1944, ba suñu jëlee suñu maam yi yóbbu leen ñu xeexal Europe ba pare, ba ñëwee camp Thiaroye, dañoo taxawoon foofu décorer ñi nga xam ne moo nekkoon armée français bi, mais ni ñuy africains yi kenn duñu décorer. Ba foofu sax demoon na ba ñi nga xam ne africains yi demoon nañ ba jël otage ki nga xamante ne moo dirigé woon tout simplement armée français bi.
Naby Vision.
Mais gars yi dañoo wax bàyyi leen, après nañ leen jox ay médailles, nañ leen jox dara, léegi mu jeex. Gars yi bañ ko bàyyee dañoo mujj di tirer ñi nga xam ne dañoo jàppale français yi pour wan ne ñii dañoo yàgg di rey, di ñu trahir. Léegi nag ba ñu war a remémorer, maanaam mémoire defaat fàttaliku Thiaroye 44 boobu noonu, français yi dañoo jël, parce que mosuñoo reconnaître ñooñu ñu rayoon comme ñi nga xam ne xeexaloon nañ France. Léegi dañoo jël six ci soldats yooyu noonu ne leen dañ leen reconnaître léegi comme ay ñoo xamante ne xeexal nañ français yi. Ci loolu la Ousmane Sonko di wax naan France nekkul yéen yéenay compter ñaata nit ngeen war a reconnaître comme ñu leen xeexaloon, parce que dafa bëri woon, ce sont des centaines, des dizaines, centaines personnes yoo xamante ne dañoo reyante woon, ba ngeen paree da ngeen ñoo trahir. Kon donc situation boobu la wax na leen yéen ngeen di changer, nekkul leen yéeg yéen a yor jeu bi di définir, mais ñun ñoo yor jeu bi, ñooy définir di xool lu ñu neex. Donc un message à saluer, un message bi nga xamante ne tey opposition bi ci lii la ñu waroon a wax, parce que opposition nekkul opposé wu rek par exemple avec l'actuel gouvernement seulement. Non, non, da ngay opposé wu avec la, parfois nga gis benn opposant boo xamante day def benn message wax ci événement Thiaroye 44, opposé wu avec la France, idée bi ñu bëgg a imposer, waaye ay saagu première dame ak ay warta taxaw ci tapis rouge bi, c'est pas ça cette opposition là qu'on a besoin. On a besoin une opposition d'idées, ñi nga xam dañuy jàppale gouvernement bi suñ bëggee dafay dérive, ñeneen li ngeen def ni doole nga fi defee, gouvernement bi reculer. C'est ça qu'on a besoin. On a soxla, waxuñu duñu am opposition quoi.
Salaam les patriotes, maa ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk.
Naby Vision.
Seen mbokk la, seen xarit Cheikh Kébé, la voix du peuple. Ñu ngi nuyu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak notre premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Le premier ministre dafa génn ndax Thiaroye 44 ba léegi la France vient de reconnaître que ne ñooñu dañoo dee ndax France, mais au nombre de six personnes, te lu mu bon bon ñooñu war nañ mat ay fanweeri nit ak lu teg yoo xam ne ay ci armée France lañ nekkoon ay Sénégalais, ñu leen daan wax les tirailleurs. Ginnaaw bi ñu xeexalee France ba pare ba ñibbi si Sénégal, dañ doon laaj seeni salaire ak seeni indemnité. Français yi xam nga nan lañ def? Rangale leen fii ci Thiaroye. Français bu ne yor arme tiire ci ki nga jàkkaar lool. Lii la France def les tirailleurs sénégalais. Tey loolu waroon nekk loo xam ne tey ci lañu waroon a doxee tàggoog France ba faaw. France toog ba léegi di doog a reconnaître ne y avait six tirailleurs ñoo dee au nom de la France. C'est pas vrai. Le président Ousmane Sonko ne leen li ngeen wax du dëgg.
Naby Vision.
Li nga xam ne ñoo fa dee du yéen yéen a koy compter, waaye ñun ñoo koy compter. Ni ñu célébrer ak ni ñu leen di feetalee du yéen yéen ñu koy wax, ñun ñoo koy defal suñu bopp. Waaye lii bu dul dëgg, lan mooy dëgg? Ay nit ay ñoo xam ne man bala maa gëm ne judduwuñ ci gëléem nàmp ci mbaam dina ma jaaxal. Ku ci mel ne Bougane Gueye Dany bëgg a forcer opposition boobu mu bëgg a nekk, bëgg koo forcer. Yëf yi du lu ñuy forcer, yëf yi liggéey la, xam-xam la. Nga dem jàngi am xam-xam, ñëw teg lu mën a yóbbu Sénégal ci kanam. Mais yow ab télé mënoo koo yor, ab transfert d'argent mënoo koo yor. Ubbi nga Sénégal transfert d'argent bu ñuy wax jooni jooni, dajale ci ay millions sénégalais, Tëj jooni jooni bi lekk seen xaalis. Yow tey jii bu bitti tey waroo woon a fanaan sa kër, barke Serigne Bamba Bougane waroo woon a fanaan këram tey. Yàpp sénégalais yi. Beneen bi mooy 80 personnes yooyu ngay demandé Ousmane Sonko mu leer lu leen rey. 80 personnes yooyu bu ñuy wut ñi leen rey, yow ci lañ lay boole, ci yi ñu jëkk a jàpp ci nga bokk. Ndax yaa daan dem ci palais bi di complot ak Macky Sall, di ko wax ne Ousmane Sonko danañ ko yar, danañ ko teg place am, lijjanti ko. Yow yaa ko daan def, yaa daan dem ci palais bi neexal Macky Sall, mu lay jàpp pour ñu ngeen xool yan pexe ngeen def ba éliminer Ousmane Sonko. Waral lépp am tey nga taxaw di réclamer loolu, te yow yaay le premier chef, yow yaay le premier chef bi nga xam ne yaa rey xale. Yow Bougane Gueye Dany ci nga bokk, wallaahi la xajim ci la bokk. Ku la jàpp jàpp reykat, ku la bàyyi bàyyi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu patriotes yi. Seen mbokk la, seen xarit Cheikh Kébé, la voix du peuple. Ñu ngi nuyu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak notre premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, di wax rek ni Ousmane Sonko, Diomaye, képp ku leen teg politicien nax nga sa bopp. Ils sont pas des politiciens, ils sont là pour sauver le Sénégal. Lii loolu la Yàlla def, ñii duñ ay politiciens. Réew mi dafa nekk réew moo xam ne si li fi mag ñu baax ñi liggéey ci lu baax ak ñaan yi nga xam ne mag ñi def nañ ko ci réew mi pour Sénégal. Mu demoon ba benn jamono loolu yëpp bëgg a naax saay, ndax lan? Politique, politicien. 1960 ba léegi ku fi jël réew mi, affaire politique rek, xool ñi la neex nga ànd ak ñoom, ñi la neexut nga toroxal leen, jël sëriñ si di leen manipuler, di leen dugal ci ay yoo xam ne du seen cër, te sëriñ si samp réew mi moom ko. Tey loolu moo tax Yàlla bëgg a dimbali réew mi. Wallaahi alxasim, Yàlla moo bëgg a dimbali Sénégal ci génne ko ci guuta, génne ko ci jaaxle, traumatisme bi nga xam ne réew mi nekkoon na ci. Kenn xamatul kan mooy kan, kenn xamatul lu baax ak lu bon ci gestion réew mi. Loolu la Yàlla bëgg a dimbalee Sénégal, mu indil ñu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nga xam ne moo waral lépp. Moo taxaw bi xeex jotee mu xeex, bi wax jotee mu wax, wax ji ak xeex bi mu teg ko ci gëm-gëm ak xam-xam.
Naby Vision.
Ak xam ne Yàlla suñu boroom mi nga xam ne moo fi nekk mooy lépp. Képp ku am xol bu rafet pour dimbali saw askan, dimbali sa réew, Yàlla suñu boroom moo lay teg loxo. Yàlla suñu boroom moom teg loxo le président Ousmane Sonko, mu jàkkaarloo régime boo xam ne ay reykati nit lañ, lépp lu bon, lu baaxut, lu ñu mën a éliminer nit ak pexe ñu ngi ci ñoom. Président Ousmane Sonko jàkkaarloo ñoom di xeex, di xeex ba ki nga xam ne mooy cerveau bi moo ne ci kaw bopp bi daw yéeg avion ni ñokk dem génn réew mi. Bu fii may waxe yow nangootu a teg tànkam ci réew mi, mënatu ko. Ndax lan? Jëf ju bon ju mu fi def jëf ba tax tey mënatul dugg ci réew mi. Voilà, loolu yëpp nag le président Ousmane Sonko ak Diomaye def ko, ngeen bëgg a taxaw di fen, di teg ay jigéen bu yorub saaga, jigéen gu woddub sër, jigéen gu solub silib. Sëñ bi, loolu dafa xeebu, dafa xeebu ci ñi bëgg a jàkkaarloog ñoom. Nañ wax leneen, ñii sampi Yàlla lañ. Samp bi Yàlla nag, képp ku ko bëgg a sempi, Barke Serigne Bamba, yow di nga sempee ko te dootoo samp mukk ba keroog ngay dee.
Naby Vision.
Wuti leen leneen lu.